Santaane mbindeef ñëwee, naa xool ndax lii diw di ma sant lu ma Yàlla sant la walla. Su ma ko Yàlla sante, ma ni ko jaajëf, ànd ak moom ca loola. Waaye lim may sant bu wuuteeg li ma Yàlla sant, moom damay teg ay ndigalam, ñëw ci ndigali borom bi. Képp ku topp ndigalu nit bàyyi bu borom bi, ndigalam day wëlbatiku nekk mbugal ci sa kaw. Wallaahi mbokk, fan yi bi ma nekkee Màkka ci umra, defe naa xaw ma 3, 4 jours, dañ ma envoyé benn vidéo. Ci bëccëg gi la ñëw, xam naa ne comme heure yi tollawul, amaan na borom guddi la ko yónnee walla. Waaye daal audio bi Europe la jóge, muy vidéo. Ma seetaan ko, samay rangooñ di taa, ñi ma àndal kenn ki naam wax: Oustaz, looy seetaan? Daa mel ni lii am na solo de, maa ngi sa bët yi taa. Ma jox ko ne ko xoolal, mu xool. Waa ji bi mu joxe vidéo ba pare def cee bind ne: Oustaz, lii day bëgg nañ nga wax ci, ndax même bu dul ki lii dal ñeneen. Kiñ ciy wane nekk ku féttéerlu walla nekk ku ñàkk a xam boppam, ndax ñu ngi koy laaj ci ay don yoo xam ne jëloon na ko di am fu mu ko yóbbu. Laaj daal àgg na ba ci ni mu taxaw moom ne: man duma julli, duma woor, duma natt azaka, duma aj màkk. Ñeent mbir yi la wax: man duma julli, duma woor, duma natt azaka, duma aj màkk. Dem ba ci biir ne man diw rekk laay topp. Léegi dàq na li ko Yàlla sant, indi li ko mbindeef sant. Ndax boo ko dégloo ci biir wax ji, mooy ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a natt azaka, ñàkk a dem Màkka, ki ko ko tere moom lay tudd ne kooku laay topp, ay santaaneem laay def, lu mu laaj loolu laay def. Ngeen gis ayuha nnaas ni haadihi muntaha alxabaawa, hiya muntaha alxabaawa. Féttërlu gu ànd ak ndof dëgg. Ngay seetlu wax ji di xasaw, di xeeñ lu bon. Waaye li gën a yéeme mooy nga gis ay commentaire yu koy sant ci loolu. Man de commentaire yi ma seetaan, ñaar rek laa ci gis ñu ne ko demal defi li la Yàlla sant, nga bàyyi li nga nekk. Am kenn ku ci bind ne ko ki ngay wax day bi nga nekkee kaso mënulaa génne. Lii moo delloo ci sama xel ci biir commentaire ki ngay wax noonu, bi nga nekkee kaso mënu la woon génne. Mbokk yi, kii xam ngeen lan la def? Ay nabada al islaama waraa dahri. Kii mbokk, kii wax wax ji, xaw ma nag jamono bi mu koy wax nit la walla dof la. Peut-être bu nekkee dof, àtte islam ajuwul ci kawam, waaye bu nekkee nit, àtte islam dafay dellusi ci kawam. Waaye li mu nar a yàq walla ca la mu nekk la ñu yàq, loolu doy na Sénégal liggéey bu mat sëkk, doy na imaam yi liggéey bu mat sëkk, doy na duaat yi liggéey bu mat sëkk. Ndax ay xale la ñuy sànk, ay boroom xam-xam war di ci wax toujours, di yeete. Waaye malheureusement, maal asaf, ñu bari amaan na du ñu ñeme, ndax fii loo wax ñu ne maandul, duggal lu sa yoon nekk. Foo fekk ku koy wax, seytaane bu ànd ak ñee la te ñemewul feeñ. Ndax ki mën a taxaw ne duma julli, ndigalal kan la bàyyi? Ah, ndigalal Yàlla. Ki mën a taxaw ne duma woor, ndigalal kan la bàyyi? Ndigalal Yàlla. Te li gën a grave mbokk, ñetti piliers de l'islam La waa ji lem sànni ginnaawam. Xam ngeen islam cinq piliers la. Buniya al islaamu ala xams: shahadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Mbaaru islaam jën yi ko tee juróom la. Benn rek boo ko ci sànnee te tey ko weddi ko, mooy yéefar nga. Waaye moom dafa lem ñett ci biir kàddoom. Ñett yi mu lem ci les piliers de l'islam, ban ak ban la? Muy julli. Ginnaaw ashhadu an laa ilaha illallah, jullee gën a rëy ci lu nit kiy def. Nit deful lu gënal Yàlla julli. Jullit, Yàlla nee na defoo lu ma gënal julli. Kenn defalul Yàlla lu ko gënal julli, amul. Amul beneen jaamu Yàlla bu mën a remplacer julli, amul. Natt azaka mënul remplacer julli. Woor weeru koor mënul remplacer julli. Dem aji Màkka mënul remplacer julli. Kon jullee gën a rëy ginnaaw shahadata an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Mbokk, julli mi ku ko lem sànni sa gannaaw yéefar nga. Ku jël julli sànni sa gannaaw yéefar nga, waliyaadu billah. Nga ne benn. Ñaareelu ponk yi ci ponk islam mooy sawmu ramadan. Mu ne duma woor weeru ko, duma ko woor. Kon sànni na julli, ñuy wax pareeguñu mu sànni koor, duma woor. Kon sànni na julli, sànni koor, teg ca ni duma dem Màkka. Lan la sànni? Aj. Te yépp nekk farata yu Yàlla farataal ci ñun. Subhanallah. Mbokk yi, kan moo ko tere julli, woor, dem Màkka? La shakka ni ci biir waxam da ngay comprendre ne mbindeef la topp, bàyyi ki bind mbindeef. Te jàngoon ngeen ci Lexdar yi, la taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Jàng ngeen ci Laxdar yi ñu ne kenn warul topp mbindeef bu fekkee la nga koy toppee mooy mooy Yàlla. Yàlla dala sant julli, sant la woor, sant la natt azaka, sant la aj Màkka, nga ni Yàlla defuma ko. Santaane kan nga def? Kii lu ma wax ma def ko. Ndax kooku santaaneem moom nga war a topp wala déet? Mbokk yi, bi ñu laajee waa safara lu leen tàbbal safara, malaaka yi dañoo leen laaj, waa safara nekk safara di xëw, di yuuxu, di jooy: ma salakakum fi saqar? Qaalu lam naku min al musallin. Ban cause moo tax ngeen tàbbi safara bay jooy? Malaaka yi ñoo leen xool, lakk bi metti, ñuy yuuxoo, ku ne di kebetu di dajjatu. Malaaka yi di leen laaj question pour dellu si seen xel, waaye foofu seen xel dellu si na. Ma salakakum fi saqar? Lu leen tàbbal fii? Qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al miskin wa kunna naxuudu maa al xaaidin. Daawuñu julli, lam naku min al musallin, daawuñu saraxe, ñun daal dañoo àndoon ak ñuy yuuxu rek, yuuxu ànd ak ñoom. Wa kunna naxuudu ma al xaaidin. Fu gaa yi xaacoo yuuxu rek, ñu yuuxu ànd ak ñoom rek, jàpp ne islam moom yuuxu la rek, affaire guerrier la. Islam yuuxu la, affaire bërëngu la, affaire daanu la, affaire mbëkk miir la. Looluy islam, loolu lañ jàpp. Kunna naxuudu ma al xaaidin hatta ataana al yaqin. Ba dee ñëw. Al yaqin mooy dee. Moo tax Yàlla ne yonente bi waabud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Jaamul Yàlla ba dee ñëw. Ñee nag dañoo toog, jaamuñu Yàlla, julliwuñu, nattuñu azaka, ajuñu Màkka, di fooyee pilier islam yi, sàgganee jaamu Yàlla rek, naan diw la, diway waaja, diwa ko yor, diway nangam, lu ma diw sant laay def, lu ma tere moom laay bàyyi, nekk ca rek. Hatta ataana al yaqin, ba dee ñëw. Hatta ataana al yaqin, ba dee ñëw. Dee ñëw na. Kala ni woon bul julli ne moo lay ramm, ka nga toppoon ni doo julli ni moo lay yóbbu àjjana, Ka nga yaakaaroon ba ci yonent bi, Yàlla nee na fa ma tanfauhum shafaatu shafiin. Allahu akbar. Yàlla nee na ñu ngi nii biir safara, reconnaître nañ seeni erreur. Muhammad a dàqa ramm ci li ma bind, waaye mënu koo ramm. Fa ma tanfauhum shafaatu shafiin. Léegi moom mi yuuxu di lakk di jooy, ka mu ne woon moo koy ramm, bu dee dëgg la, mook moom ay ànd foofu nekk fa. Xam nga ki nekk fa nga nekk mënu laa ramm, ndax bu fekkee moom du julli tere la julli, du woor tere la woor, nga ànd ak moom, laa shakka ni yéenay ànd nekk biir safara. Kon fama tanfauhum shafaatu shafiin, rammuk aji ramm mënu leen a jëriñ, kenn mënta ñëw rammu leen. Laa malakun muqarrab, du malaaka mu jege Yàlla, Jibril mënu ko, kenn mënu ko. Wala nabiyun mursal, du yonent bu ñu yónni, Muhammad mënatu koo ramm. Lan moo tax? Dafa bàyyi li gën a rëy mooy julli. Ku bàyyi julli kenn mënu laa ramm. Fa ma tanfauhum shafaatu shafiin. Ñooñu mbokk, suñu demee ba ay nit, ay jeunes, ay ndaw bëgg a jël seen àdduna.